Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillahi alladi jacala manhaja ahli الtasawuf wal ashcariyati madarijan lissalikina ila jannati rabbil alamin, wa jacala manhaja adciyaai alsalafiyati almucaasira madarijan lissalikina ila abwaabi addallin fi yawmin tashxasu wujuhu albarbahariyin alxashawiyin alcukbariyin. Amma bacd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullahi azza wa jal, wa xayru alhadyi hadyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa axsanu alhadyi hadyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharru al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin sayyi'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar, a'aadani llahu wa iyaakum min annaar. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ñëpp, di ñaan sunu borom azza wa jal mu jéggal ñu suñuy bàkkaar ci weeru tedd wi ñu génn. Di leen jéggal lu baax ci gëj gi gëj ci groupe bi, te xam ne dañoo changé woon ay penc, demoon ci yeneen penc ngir dafa continuer liggéey bi. Xam naa nag tey dañuy profité woon ci loolu, ñëwaale te ubbiwaale groupe bi ngir activité xam-xam yi nga xam ne moo doon daw ci groupe bi mën a continuer ci borom xam-xam yi. Bu ko defee nag mbokk yi, lii silsila boo xam ne dañ ko ubbi, mooy silsila boobu ma tuddee duruusun min ahli albayaani wa tadlil li ta'dibi dalika algulaam mutataffil zanimi ahli tadlil. Ngóor soosi nag mooy ngóor si tudd Murtada Ñang. Defe naa ne defaroon nañ ko fi ay silsila ay jamono ci ginnaaw, yaakaar naa jàlloon na fi. Xam naa nag vidéo boobu nga xam ne def naa ko di ca tontu Baye Khalil Lo xafidahu llahu taala wa raa ci njuumte yu rëy yi nga xam ne def na ko, te lépp tukkee ci xelum boppam moo xam ne da ko teg ci ay xiyaasaat. Xam naa vidéo boobu mu àgg ba ci cuuj gu ndaw gi ak consort gu ndaw gi, kalaasu Murtada geek mbalit moom yi di Fadal ak ñoom ay Fadal Njaay ak ay ñoom Mam Góor ak consort googu yi. Ndax dégg naa benn audio boo xam ne Fadal Njaay ma nga cay coow rek, ña ngay xataraayu rek. Léegi nag Murtada daal di ubbi ab silsila, nee na day ubbi silsila di ci tontu ci maanaam vidéo boobu nga xam ne moom la doon def, doon ci tontu Baye Khalil Lo xafidahu llahu taala. Xam naa nag xalqa bu njëkk bi enregistré na ko. Xam naa di fàttali mbokk yi ni maanaam tontu li tontu nañ ko ci vidéo pare, mais comme dafa am, comme day baax ñi def ko ci groupe bi, donte vidéo ba nag maanaam ay tomb yu tuuti la ci tànn, incha allah azza wa jalla, pour nit ñi topp mën koo topp ci YouTube bi ak yeneen plateforme, incha allah azza wa jalla. Loolu mooy lu aj ci wàllu vidéo bi nga xam ne aji tontu aji wax ji day dongali day feeñ. Bu ko defee ñu continuer activité groupe bi bu soobee seen borom mi azza wa jalla. Li ci njëkk mooy Murtada, maanaam dafa nekk jëmm joo xam ne maanaam saa boo laalee ay sëriñam, génne seeni njuumte, teg ko ci xam-xam, radd leen, moom dèjà dootul, maanaam dootul mën a nelaw, maanaam dootul mën a téye boppam, day kaddi kaddi. Ibn Taymiya lu ndaw ndaw boo ko cuujee, boo ko laaree rek nga xam ne yow da nga ciy denc lu bari, laal ci lu tuuti, bàyyi leen, daa bokk ci ñi nga xam ne dañuy kaddi kaddi. Wax na lu baree bari loo xam ne jërul ma koy tasxiis wala jërul ma koy talxiis ci muqaddima bi, waaye dama ci ñëw benn par benn bu soobee suñu borom mi azza wa jal. Mooy vidéo boobu, mooy vidéo bii ma dugal, nga xam ne bàyyi xel loolu li mu ciy jéem a dàq mooy jàng dajaloo di jàng alquran ba pare yéene néew ba yool ba, loolu la ci jéem a dàq. Donte maanaam waxut néew ba yool ba, moom daa wax ne ni ñuy def di jàng alquran, nii ñuy jéem a def di dajaloo di jàng alquran après comme ni ñu koy defee nii, mu ne déedéet, kenn ku nekk la nga jàng. Lay gën a firndeel ni ab néew bu fàttale bëgg wax mu ne wa an laysa lil insaan illa ma saa. Bala maa dugg ci tom bi, li may njëkk a leeral mooy maanaam Baye Khalil Lo mii nga xam ne moom lañ laal di ko gàgganti ak di ko jubbanti ci masala yi nga xam ne da caa tabbi ci ay njaaxum. Loolu moo tax muy kaddi kaddi, ñu koy xamal ne ko am na yu gën a pire yoo xam ne mi ngi fi, yoo xam ne xëy na jotagoo ci, te am na yeneen yoo xam ne mi ngi ñëwaat. Baye Khalil Lo sunu baay la joo xam ne kenn wérantewut xam-xamam, ku ne xam na ni Baye Khalil Lo boroomu xam-xam la. Man dama ne Baye Khalil Lo sunu borom da ko may ci buntu al xam-xam, waaye nag daa war a yam ca la ko Yàlla xamal, maanaam lam xam da caa war a yam, waaye daa dugg ci lum xamul. Masala mi ku ne xam ne ni masalam jàngal alquran, jàng ab nii, jàng alquran, jël yool ba yéen, maanaam addi yàlla ko ab néew, comme ni ñu ko defee ci réew mi, dajaloo jàng alquran wala kenn jàng kaamil jàngal ko ab néew bu faatu, comme ni ñu koy defee. Xam nga adiya salafi dañ koy jéem a dàq. Masala mi daa nekk loo xam ne la ci ëpp daa saxe ci xadis, boroo xam-xam yi koy saxal dañ koy qiyaas ci amalul birr yi nga xam ne daa sax ne mënees na koo defal ku faatu. Moo wax la ci ëpp 80% yeen mu ci xadis la saxe, saxewul ci alquran. Te Baye Khalil Lo alquran la maîtriser, alquran mu ci la taxasus alquran, wala bokk loolu mooy li feeñ ci liñ dégg. Bu dee ci buntub xadis day leer nañ Baye Khalil moom amu ci naaga, amu ci gileem, xamu ci xaala wala kathira, wala xamu ci boog lu bari, daa war a yem ci lim xam. Wa man takallama bi gayri fannihi faqad ata bil ajaib.
Maanaam képp koo xam ne daa wax ci fànn goo xam ne du fànn gu maîtriser, faw mu def ci ay njaaxum. Loolu mooy li am. Bi mu waxee ci fànn gi nga xam ne borom xam-xam lislaam yi nga xam ne ñooy koy ñi ci ëpp, donte du ñëpp, ñi ci ëpp dañ koo saxal te teg ko ci qiyaas ci amalul bir te mu sax, te des na ci ñëw bu soobee subhaanahu azza wa jalla ci ñaari ñetteelu jotaay ba nga xam ne tàmbal nañ ko silsila bee ci Baye Khalil Lo, ndax silsila Baye Khalil Lo bi day continuer, ña amoon nañ ci ñaari xalqa. Maanaam loolu moo tax ngay kaddi kaddi, di nga gën a kaddi kaddi nag. Loolu mooy li njëkk. Kon xam naa bi njëkk tàmbali rek mooy tomb bu njëkk bi. Tomb bu njëkk bi mooy bii raddam bi, maanaam bu ngeen xoolee, maanaam Murtada man lay jéem a tontu. Vidéo bi mu tontu ci man mi ngi toll ci 17 minutes, moom nag tontu na ma ci une heure de temps 33 minutes ak nangami seconde. Maanaam nit ko wax 17 minutes nga di ko tontu ci xam-xam, dem tontu ko lu mat une heure de temps, maanaam benn waxtu seen saa ak fanweeri minutes ak ñett. Loolu nag li ko waral mooy wax ji da ca dugal loo xam ne bokku ci. Saaga yaa ngi ca biir, xasta ya, maanaam xeetu saaga woo yaakaar waa ji saaga na ko. Baatub kasib dama doon jéem a natt ba xam Murtada ñaata yoon la ko jëfandikoo. Jëfandikoo ne baatub fen ci wolof, ni ñu koy waxee baatub fen, jëfandikoo ne ko ci man lu dul benn du ñaar. Xam naa daa bëgg ma fekk ko ci nag, daa xamul ne mbaam bu la fiqee nga fay yaag moom a yem. Maanaam comme gis na ne du ma saaga, ndax gis naa seen benn cuuc ci ñoom mu naan du saaga, waaye nag li muy def moo raw saaga. Léegi daa bëgg saaga, bu ko defee nag askan la baatu fen, bu ko defee boo ko fekk see mu ne gis nga kii day saaga, maanaam loolu la bëgg. Waaye loolu li ma ci tontu rek mooy mbaam bu la fiqee nga fay yaa ñoo yem. Léegi tomb bu njëkk bi mooy li ci njëkk mooy Murtada, baat yi nga xam ne dañ koo jëfandikoo ci man, muy am na foo xam ne sax Murtada daa wax ne giñ naa ci Yàlla ni Xaadim Njaay ñi gën a réer ci kaw suuf jamono ji suñu jeyte ca la bokk, da ko giñ. Am na foo xam ne sax daa àgg ba ni Xaadim Njaay dafa am ñu lay ruux li lay ruux. Am na foo xam ne dafa àgg ci ne Xaadim Njaay billaahi li ngay def da nga ko réccu, da koo giñ. Am na foo xam ne moom daa àgg ba ni kii ab fenkat la, nga xam baatu fen moom li mu ko jëfandikoo daa bëri. Yii nekk ay baat yoo xam ne da koo jëfandikoo ci sama jëmm ji lu baree baree bare, ak xeetu saaga yi nga xam ne wax na ko ci, nga xam ne daa nekk du ci xam-xam. Au lieu que mu ñëw wax ci mawdu bi, concentré ci mawdu bi, déedéet, waaye da ko faa bàyyi ñëw di wax sama jëmm ji. Loolu nag li ma ci njëkk a tontu moo di bu fekkee da nga bëgg ma fay, bu ko defee ñun ñaar ñu daal di yem, déedéet, duñ yem mukk abadan. Man yow duñ mën a yem mukk. Man ci xam-xam lay dox, baynana wa baynaka wa baynana wa baynakum al adillatu wal kutub la sibaabu wa shataim. Man ci xam-xam lay dox, bu xam-xam lay tàmbalee, bu xam-xam noppee am ci munaqasha bi pare naa ci, du ma sa ma du. Beneen bi mooy ñun suñu mën xëj bokkuñ ñuy wax ni da ngaa mën a fen, lu may ne daa mënta ñàkk sharia dëgg ko. Suñ Tuubaa nee na falaa taqul li ahadin kadabta aw qulta xayra alxaq aw axtata. La ca tege te mooy li ci ëpp solo mooy ni may doxee ak yow mooy la imam Shafii doon doxee Bishr al-Mirrisi, comme ni ma ko leeralee, comme ni mu ñëw ci diwaanu Shafii, hada in sax wa allahu a'lam bi sihhatihi. Bishr al-Mirrisi da doon munaadara ak Shafii, Bishr al-Mirrisi di munaadara ak moom, Bishr au lieu que mu tomp ci xam-xam, waaye ñëw ci al imam Shafii di tontu ci jëmm ji. Shafii ni ko yuxaatibuni safihu bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan fa azidu xilman ka cuudin zaadahu al-ihraqu tiba. Noonu Shafii doxaleeg Bishr al-Mirrisi, noonu lay doxaleeg yow. Deel xas, del jëfandikoo baatu fen, del saaga. Man may wax xam-xam, ñu xool ba xam fan la bët di wàññi ko kii. Loolu mooy li njëkk. Ñaareel bi la bay doo ñu askan asma'i ida nataqa safihu fala tujibhu wa xayrun min ijabatika sukuutu. Li nga war a xam mooy la loolu shaacir ba waxoon: wa kam min laimin wadda anni satamtuhu wa in kaana fi shatmi musaabun wa alqamu wala alkaffu an shatmi laimi takarruman adaru lahu min shatmihi xiina yustamu. Maanaam nii lay doxee yow. Wa laqad amurru ala laimi yasubuni fa madaytu thumma qultu laa yaanini, ndax daa mokk sax méthode alquran wa arid an aljahilin. Waaw, wa arid an aljahilin, maanaam képp koo xam ne day wax ci yow na nga ko bàyyi. Beneen bi it yow, maanaam bu fekkoon ni kuy fayante ak yow ci nii ba yi ngay jëfandikoo, yow lu muy fayante ak yow. Waaw, falaw kunta imra'an yuhja hajawna walakin daaqa fitrun an masir. Maanaam lii lay wax ci point bu njëkk bi mooy mbooleem baat yi nga jëfandikoo baatu fen ak xam naan nag da nga koo tëyul, te maa ngi lay dénk leen mooy na nga am indibaat nafsi, maanaam xam-xam. Yonent bi alayhi salaam dañoo jàngal benn régal. Yonent bi alayhi salaam ci xadis biir waa ji daa ñëw ci ne ko dénk, mu ne ko laa taxdab, mu ne ko awsini, mu ne ko laa taxdab. Waa ji def ko ñett yoon, mu ne ko bul mer. Li may dénk mooy nga am indibaat nafsi yaa keneen ku dul yow, maanaam adiya salafiyya ñi gën a ñàkk indibaat nafsi ci lañu bokk. Maanaam boo meree da ngay saaga rek di wax, maam ñëwal ko tontu ci xam-xam. Bàyyi xaliloo li muy wuute wuute moom nangul naa ko xam-xam ba pare bàyyi xalilu laa koy woowee, bàyyi laa koy woowee, ndax xam naa ne sama bàyyi la, waaye dañ koy jubbanti ndax daa dugg ci lu maîtriser wut, da cee xamul dara. Loolu mooy li am. Loolu nag yàqul dara ci xam-xamam.
Yàqu dara ci respect bi ñu koy jox, dañ koy respect. Dégg naa la nga naan Xaadim Njaay, yow yaa ngi naan Baye Khalil Lo, waaye loolu ay naxaatal da nga ci bëgg a fiir. Xam naa nag li ngay ragal mooy da ngaa jàpp ne damay fëkki say cuuj. Ñooñu nga xam da nga leen jàpp dugal leen ci seen groupe ak ñu mel ni yow, di leen jàngal ay usulu salaasa ak ay kitaabu tawxiid ak ay usulu salaasa ak ay masailul jahiliya ak maanaam yooyu seen tuut tànk yooyu, seen cuuj yooyu ngeen jël tëj leen, di leen defal lavage cerveau, di leen jàngal. Te ñoom dañuy connecté ci TikTok beeg yu nekk di romb ndéggi déeg yooyu. Xam naa ñoom ngay bañ ñu diglu, ndax buñ digloo ba wutul rek maanaam kaaf gi xët yi fi nekk mën nañoo naaw. Loolu nag wax dëgg Yàlla jëru ko. Bu fekkee da nga am ixlaas, ida lam yakun lillahi fi'luka xaalisan fa kullu binain qad banayta xaraabu. Loolu jëru ko. Yow da ngay bàyyi rek, yow indil xam-xam ba indi xam-xam, ñu xool ba xam. Sab sëriñ Ibn al-Qayyim day wax ci i'laam muwaqqi'in an rabbil alamin, wax ju am solo. Day wax ni maanaam dëgg daa nekk loo xam ne maanaam nit ki mënu koo nëbb. Moo tax gis naa benn kenn ci yéen, benn salafi, nee na Mouhamed Ahmed Lo, Baye Khalil Lo, xam naa ne moo raw Xaadim Njaay, mu gën a ragal Yàlla, waaye fii de xam ne moom day juum. C'est que lii nga bëgg a nëbb, waaye lii du nëbb nag sëñ bi. Lii mooy li aj ci tomb bu njëkk, mooy li nga xam ne ajuwul ci xam-xam, maanaam da nga koo wax du ma ci tontu, maanaam jàppal ni yeneen silsila lépp loo waxaat maanaam nii la ci taxawee. Wala alkaffu an shatmi laimi takarruman adarru lahu min shatmihi xiina yustamu. Loolu mooy li njëkk. Bu ko defee nag ñu ñëw ci tomb xam-xam yi nga xam ne nag mooy xam-xam. Barakallahu fiikum. Tomb bu njëkk bi ñu njëkk ñëw mooy Murtada nee na, Murtada nee na, dig ngeen ko ci ndégget yi. Murtada nee na Xaadim Njaay maanaam sukkandiku gim sukkandiku ci Cheikh Islam ak Ibn Qayyim, bu yaakaar ne da leen a faa wala daa dëpp, déedéet, maanaam day jàmm bànneexam. Mu daan ne waa bidaa nii la ñuy def, ñoom nii la ñuy def, maanaam dañuy ñëw ci biir ahli sunna la leen la dëppoo ak seen bànneex, loolu lañ jël ci ñoom, waaye pas ñoom dañu dëppoo ak ñoom. Loolu benn tomb la. Loolu nag liñ ciy tontu mooy ba ci njëkk mooy wax ji làmboo na ni maanaam wax ji làmboo na ni moom kuréel ba mu askanoo mooy ahli sunna, comme ni ma koy faral di leeral lu baree bari. Maanaam ñoom dañ leen a nax def ci seen bopp yi, ñu jàpp ne ñoom daaw seen koosoor gii ñu askanoo mooy di daaw salafi bii ñu tënku mooy daaw ahli sunna. Dañ leen a nax, dañ leen def ngóor si nag muy mota daa bokk ci ñiñ nax, muy nax ay cuuj yu ndaw ndawaan ya nga xam ne xëy na moo leen féete kaw jiitu leen. Ñooñu it kazaalika buñ ci juree noonu la ñuy demee ci yeneen panel di nax ay cuuj. Maanaam dañ leen a gëmloo ci ne seen daaw bi mooy daaw ahli sunna. Moo tax Salih Fawzan day wax ne yowmal qiyaam ku dul ab salafee doo dugg aljanna. Salih Fawzan da koy wax ci benn fatwa. Tayib, loolu nag dañ koy radde xamal ci ne loolu génn lëntal la goo xam ne yow ndaw li leen diglu nga bay ba nga bàyyi ko xel, moo xam da nga leen topp, moo xam toppoo leen. Mooy daawa salafiya bi, ahli sunnati wal jamaa gi tax ñe leen ahli sunna, nga xam ne ñoom Xaafis ibn Xajar, ñoom Nawawi, ñoom Zarkashi ca lañ bokkoon, salafu saalix nekkoon ca, taabiina yi ña tegal ci ginnaaw ci borom ñi ëpp ci borom lislaam nekkoon ca. Ahli sunna googu dañ ñii ahli sunna googu dañoo nekk, dañoo am ñaari position ci salafiya yii. Da ñenn ñi dañ leen takfiir, ñenn ñi tabdi leen, comme ni ma ko waxee ci vidéo bi. Ñenn ñi dañ leen takfiir, ñenn ñi tabdi leen. Maanaam loolu li ma ci jublu mooy loolu muy loolu nga jéem wax naan ñoom dañuy ñëw ci ahli sunna comme si que moom daaw bi askan mooy ahli sunna. Léegi nañ dem ci borom xam-xam ñu xool ba xam yéen ay ahli sunna. Maanaam nañ xool ci, nañ dem ci ahli sunna jamaa, borom xam-xam ahli sunna, ñu xool ahli sunna yéen ban bët lañ leen xoolee. Naa tànn ñetti kàngam, naa tànn ñu baree bari, waaye dama ci tànn texum ñeent. Page bi ma dugal mbokk yi mooy Burhan. Bu ngeen xoolee page bi mooy kitaabul Burhan fi ulumi alquran. Kan moo ko taalif? Al imam Badruddin Zarkashi, borom al bahrul muhit rahimahullahu azza wa jal, bokk ci ulama ahli sunnati wal jamaa. Ci téeréem bi tudd al Burhan fi ulumi alquran, ca volume 2 page 78, ci an naw saabi wa thalathun bi muy indi xeet yooyu nga xam ne moo am ci alquran, muy xam-xam yi ñu balloo ci téeréem suñu borom mi azza wa jal, an naw saabi wa thalathun. Al imam Zarkashi daa wax ni waqad ixtalafa annaasu fi alwarid minha fi al ayat wal ahadith ala thalathi firaq. Ahaduha annahu la madxala li ta'wili fiha bal tujra ala zahiriha wala tuawwalu shay'an minha wa huwa almushabbiha. والثاني أن الله تأويلا ولكننا نمسك عنه مع تنزيه اعتقادنا عن الشبه وتعطيل ونقول لا يعلمه إلا هو قول السلف. والثالث أنها مؤولة وأولها على ما يليق بها. Mu ne wal awwal wala maa ñu ci loolu naa njëkk a firi. Zarkashi rahimahullahu azza wa jalla, kenn ci ulama ahli sunna, nee na borom xam-xam yi dañoo def ñetti pàcc ci ayat yi nga xam ne moo rot ci alxuraan ci buntu bi li ñu tuddee al-mutashabihat fi sifaat. Mu ne pàcc bu njëkk bi, kuréel bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne nañ ko bàyyi ci zahir bi, nañ ko bàyyi ci zahir bi, bàyyi ko noonu bu ko kenn taawil. Zarkashi nee na ñoom ñooy mushabbiha. Nga bàyyi xel leen jël melokaani suñu borom bi azza wa jalla di ko bàyyi ci zahir bi, nga xam ne buntu boobu daa adiya salaf bokk na ci buntu bi ñu ëpp ak inxiraaf, bokk na ci li tax ñu teqale ko ahli sunna jamaa, bokk na ci buntu yi nga xam ne teqal nañ ko fa, teqale ko nañ fa ak ahli sunna jamaa dañ fa am inxiraaf, mooy buntu yi. Léegi Zarkashi nee na ñii ñooy mushabbiha. Léegi alhamlu ala zahir nga xam ne ñii moom la ñuy def.
Murtada mi ca la bokk, ab cuuj la ci ñoom, maanaam ak gone gu ndaw la ca ñoom. Cheikh Lam Taymiya ca kóoy yu mag yi ca la bokk, bal nga ne sax mën nga ne mooy seen kóoyee gën a mag nag. Waaw, même ña jiit Ibnu Taymiya sax, Ibnu Taymiya moo leen gën a mag, ndax ni mu ko tasilee, ni mu ko dekkilaate, da ko dekkal ci benn forme boo xam ne ña ko jiitu sax ay borom ibtaalu tawilaat ak borom Muhammad ibn Karram ak borom ay Barbahari, ni mu ko dekkilaatee moom képp moo ko def. Maanaam façon anam gi mu ko defee daanaka kenn jiitu ko ci façon, dafa façon bi mu ko tasilee, façon bi mu ko dundalaatee. Léegi ñoom Salih Fawzan ak ñoom Ibnu Usaymin rahimahullah azza wa jal, ñoom Ibnu Baas rahimahullah azza wa jal, ak ñeneen ci seen consort ji, wàcc ba ci ñu ndaw ñi, ñu mujj ñi, ay ñoom Mouhamed Ahmed Looh sunu baay jooji ak ñeneen ba ci ñii nii ci kuréel bi lañ bokk, ndax ñoom ñëpp dañoo gëm ni ayaatu mutashabiha dañ ko war a def alhamdu ala zahir, noonu lañ ko war a def. Mu ne nag ñaareel mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne mënees na koo taawil, waaye nag duñ wax lan la, te mooy al mufawwida, mu ne moom ñoo waxi salaf. Mu ne ñetteel mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ koy taawil, ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ koy taawil. Léegi déglu Zarkashi ne wal awwal baatil, maanaam kuréel bu njëkk ba ña nga xam ne ñoom dañoo wax ne dañuy def alhamdu ala zahir, mooy ñoom Murtada ak classe ndong loolu di fa mbalit moom di faadal ak ñu mel noonu, ak ña leen jiitu ak ñami sukkandikoo seen consort gi, maanaam seen gang bi. Nee na wal awwal baatil, wal awwal baatil, nee na ñoom seen kuréel gi kuréelu neen la. Wal axiraani manqulan an salaf, yaari kuréel yi mujj yi mooy al muawwil al mufawwida, ñoom li mooy liñ toxale ci salaf. Dèjà kon fii Zarkashi moom yow génn na la ci biir manhaju saxaaba, génn na la ci biir ahlu sunna jamaa, dalaa tabdi yow, maam dalaa génn ci cadre manhaju saxaaba, génn na la ci cadre manhaju ahli sunnati wal jamaa. Loolu mooy li njëkk, ndax kooku dong la, comme ni ma ko leeral ci vidéo bi. Mbokk yi nag, lii ma wax rek damaa dugal page yi, maanaam li ma mujjee wax mi ngi nekk ci Alburhan fi ulum alquran bu al imam Zarkashi, volume 2 page 78, moom la dugal ni ngeen koy gis. Nañu dem ci keneen muy al imam al Qurtubi rahimahullahu tabaraka taala ci tafsiram bi tudd al Jamia, ci volume 5 page 23 ak 22. Boo demee volume 5 page 23, al imam page 22, al imam al Qurtubi daa wax ne laay yi kat dafa am ay kuréel ñii tudde az-zanadiqatu al qaramita, nga xam ne dañuy jëm ci alquran. Mu ne ñaareel bi aw talaba li i'tiqaadi zahiri mutashabihi kama fa'alathu al-mujassima jam'u ma fi, maanaam du caagi dama def al-xuruj an al mawdu' de, maanaam dama bëgg lépp li mu wax lépp ma tontu ko benn par benn, lépp loo xam ne sax junj na ko, du ko junj doon tudd ko sax dinaa ci tontu, ndax moom dafa def al-xuruj an nitaaq al mawdu', dugg na ci talbis bayaan talbis jahmiya comme ni ko waxee. Man nag noonu laay tonte. Bu ko neex, bu la neexee nag nga ne Xaadim da ngaa def al-xuruj an, bu la neexee nga def loolu, loolu yaa xam yow la askanale. Waaye lépp loo xam ne wax nga ko ci biir, donte loo xam ne sax da nga koo junj, donte da nga koo junj nii waxoo sax, jàppal des na ci ñëw insha Allah azza wa jal. Ba pare nag continuer di leeral loolu du ñu yàqal dara ci li ñuy leeral. Léegi Qurtubi nee na aw kama fa'alat al-mujassimatu allatina jama'u ma fi kitab wa sunna mimma yuhimu zahiruhu al-jismiyya hatta i'taqadu anna al-bari jismun mujassamun wa suratun musawwaratun dhatu wajhin wa aynin wa yadin wa janbin wa rijlin wa usbu'in. Nee na bi mu indee ci di leen atte, Qurtubi nee na الثاني الصحيح القول بتكفيرهم إذ لا فرق بينهم وبين عباد الأصنام والصور ويستتابون فإن تابوا إلا قتلوا كما يفعل بمن يرتد. Qurtubi nee na ñii nga xam ne ñoo saxlal suñu borom azza wa jalla ci melokaan yii ma tudd, ñii nga xam ne ñoom la Qurtubi tudd ci ñaari catégorie bi, mooy ñoom Murtada ab sëriñam Cheikh Lam Taymiya, Ibn al-Qayyim rahimahullah azza wa jal, ak ñoom ci al imam al-Qurtubi nga xam ne kenn la ci ahli sunna. Léegi maam foofu li ma bëgg leer rek mooy yéen da ngaa askan sa bopp ahli sunna, jàpp ne yow lan consort googu nga daawa boobu, maanaam gang boobu nga bokk mooy ahli sunna. May bëgg a leeral mbokk yi ci ne ahli sunna yow gisin wii lañ la gis. Al imam Qurtubi nee na as-saxiixu al qawl bi takfirihim, maanaam li wér mooy yow dañ la war a takfir. Maanaam Qurtubi li mu wax ne anduma ceeg moom, waaye Qurtubi da la takfir yow. Waaw, bu fekkee ahli sunna dañ la takfir, pourquoi nga ñëw di askanoo ci ahli sunna? Da ngay leeral cuuj yi lay déglu. Bu fekkee am na ñu lay déglu, da ngay leeral ñi lay déglu ne leen ahli sunna gi may wax nag mooy ahli sunna ñoom Ibnu Baaz ak ñoom Ibnu Taymiya, mais pas ahli sunna gi tax ñu wax, ndax ahli sunna nag jamono ji daa am ñaari istilaax. Ku ne la ahli sunna, laaj ko gan ngay wax, gu wér gi ngay wax wala gu foo gi ngay wax. Bu dee gu wér gi moom mooy bu ñoom Ibnu Xajar bokk, ñoom Nawawi ak ñoom Baqillaani ak ñoom Ibnu Asakir ak ñoom Ibnu Mulaqin ak ñoom Karmani, ñoom Qaadi Iyaad ak ñeneen jiitu Alxatib Baghdadi, ñoom ak ahlul xadis, aamatu ahli wala jumhur ahli alxadis, jumhur almuhaddisin, jumhur alfuqaha, jumhur alusulin, ñoom Xazali, wàcc ba ci ñoom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda ak dégg nga Seydi Xaaji Malik ak sunu magi réew mi. Wala mu wax la gan ahlu sunna lay wax. Qurtubi nag nee na yéen dañ leen ma li wér la amoo leen différence yow Murtada yaa ñi nga àndal. Qurtubi nee na amoo différence ak ñi jaamu xërëm. Ban Qurtubi àgg na sax ba ne yéen dañ leen a war a tuub la, bu ngeen tuubul ñu rey leen. Subhaanal malik al quddus. Kon indil naa la Zarkashi ak Qurtubi, nañ jàll ci keneen mooy al imam Ibnu Arabi al Maliki rahimahullahu azza wa jal, ci téeréem bi tudd Ahkaamul Quran, ci volume page bi dugal naa moom la dugal noonu.
Ci volume 2 page 475, leeral naa ko ca ndéggit ci vidéo ba. Ibn Arabi alayhi rahmat rabbil alamin moom dalaa génn. Boo demee Ibn Arabi day wax ne wa dalika kal qawli fi tashbihi wa tajsimi wal jiha aw al xawd fi inkaar al ilmi wal qudrati wal irada. Mu ne fa hadihi al usul yukaffaru jaaxiluha bila ishkalin. Mu ne wa ka qawli mushabbiha inna al baariya jismun wa innahu yaxtassu bi jiha wa innahu yafcaluuna ma la yuriduhu Allah. Maanaam alqaadi Ibn Arabi rahimahullah ci téere bi tudd Ahkaamul Quran ci volume 2 ci page 478 nee na yéen moom wax dëgg Yàlla, yéen ñi gëm ci suñu borom bi ixtisaasullahi azza bil jiha, nga xam ne moom la ñoom Murtada gëm ak sëriñam Mouhamed Ahmed Louh di sunu baay ak Baay Xaliloo mi doon wax ci ndéggat li ñu dañuy takfir. Boo demee ci Ibnu Jawzi ca Daf'u Shubha da leen a tabdi ne leen yéen da ngeen bokku leen ci ahli sunna jamaa, da leen a tabdi génn leen. Boo demee ci Fathul Baari, al imam Ibnu Hajar al Asqalaani rahimahullah, yéen da leen a boole ci al mushabbiha, da leen a tabdi moom, da leen a génn ci cadre ahli sunna jamaa. Maanaam ñett ñi rek laa indi seen texte, mais ñeneen ñi moom boo àggee noonu lañ ko waxe. Boo demee ci Ibn Asakir ci Tabyinul Kadhib Muftari fii ma nusiba ilal Ash'ari, Ibn Asakir sax xam naa ashariyun bayyinul ashariya, xam naa du ma ko indi ndax boo indi di nga ko laal, di nga am loo ci tontu. Ashariyun bayyinul ashariya, maanaam bu fekkee ni ñetti borom xam-xam yi ak ñeneen, boo demee ci al-Baghdadi kooku it mën naa ko bañ a laal ndax kooku bayyinul ashariya, waaye naa bàyyi ñooñu rek ma dem ci al imam Sam'ani ci borom Qawaati'ul Adilla, wala ma dem ci ñeneen ak ñeneen ci borom xam islam yi, wala nga sax nga dem ci al imam Nawawi. Maanaam ñii ñëpp dañoo dëppoo ci génne manhaj bi nga tënku, nga xam ne mooy ci la Ibn Taymiyya tënku, dañoo dëppoo ci manhaj bi nga tënku, dañ ciy dëppoo ci takfir ko, ñii tabdi ko. Moo tax al imam al-Qarafi, Ibn Hajar Haythami toxal na ci Qarafi wax ne Qarafi daa toxal ci as-salaf, maanaam aymatul arbaa, doon xaw ma xam wér na wérut, waaye neen daal Qarafi toxal na ko ci aymatul arbaa, allahu a'lam bi sihhatihi, ñun dañ la takfir. Maanaam foofu li ma fa bëggoon a leeral mooy tomb bu njëkk bi mooy iham gi nga bëgg a iham di wax naan maanaam waa bidaa dañu ñëw ci buñ la buñ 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 bu saa buñ layoo ci Ibn Qayyim buñ la nax mel ni dañuy ñëw ci ahlu sunna di ñëw li ñun luñ leen doyee. Maanaam loolu laa bëggoon a leeral ci ne yow ahli mbokk yi, kon loolu leer na. Maanaam ahli sunna wal jamaa, Qurtubi ci ahli sunna la bokk, Zarkashi ci ahli sunna wal jamaa la bokk, Alqaadi al Arabi ci ahli sunna wal jamaa la bokk, Ibnu Jawzi ci ahli sunna wal jamaa la bokk, comme ni ko Zahabi waxee rahimahullah azza wa jalla, donte am na lu mu koy critiqué. Xaafis Hajar ci ahli sunna wal jamaa la bokk. Kànfoor yëpp dëppoo nañ ak Qarafi rahimahullah azza wa jalla ak al Ibn Hajar al Haytami rahimahullah azza wa jalla, ñi ñëpp dëppoo nañ ci takfir la yow. Ma ñi dëppoo nañ ci ñenn ñi tabdi lañ, ñenn ñi àgg ci takfir ñi la takfir nag ànduma ak ñoom, waaye lu ci mën di am ñoom ñëpp moom dëkkoo nañ ci génne la ci ngirum ahli sunna. Nan ngi wëlbati ko di nax ay cuuj yi lay déglu naa yaay ahli sunna? Loolu mooy lu njëkk. Ñaareel bi mooy ñun Ibnu Taymiya ci jëm moom, maanaam ñun lu ñu doyee Ibnu Taymiya la muy wax ci xam-xam dañ koy jëriñoo. Maanaam comme ni ma la ko waxee woon, ku am Qaadi Iyaad, am Ibnu Hajar, Ibnu Hajar rek ku ko am looy doyee Ibnu Taymiya. Waaye waxuma sax loolu, ku am Sëriñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti looy doyee Ibnu Taymiya? Ah, ku am Seydi Xaaji Maalik looy doyee Ibnu Taymiya? Ibnu Taymiya borom xam-xam la boo xam ne man dama koo fonk. Man li may wax nag du caagee ne Ibnu Taymiya aalim kabir wa abqariya, maanaam fóore ju mag la, loolu dañ koy nangu, te it xam-xamam des ci mën a jariñu. Waaye ni nga ko defee mel ni ñun dañu sax lu ñu doyee Ibnu Taymiya. Boo gisee ma indi wax Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ci waxi Baye Xalil Lo ji, liñ ci jublu mooy xam la ne Baye Xalil Lo dafa réere manhaj bi mu tënku. Manhaj bi mu tënku moom xamu ko, da koo réere, xamul ne koo yemi dellu koo ya nga xam ne ñooy sëriñam ci manhaj bi, koo yooyu dañuy saxal li mu bëgg a dàq. Kon loolu lañ ci jublu, loolu mooy tomb bu njëkk. Ñu ñëw ci tomb bu ñaareel. Dafay mbokk yi, ñaareel tomb bi ci la ñu ñëw insha Allah azza wa jalla, mooy li mu wax ne Cheikh Islam Taymiya, déglul de, Murtada nee na Ibnu Taymiya maanaam masala bii mook Ibn al-Qayyim lañ ca saxal, ñun ànduñu ci ak ñoom. Kon dèjà kon d'accord ne kon Ibnu Taymiya ak Ibn al-Qayyim man la ñu àndal, waaye da ko weddiwaat ndax xel mi moo dalul, maanaam xel mi ci jëmmam moo dalul. Fi ni bëggut di saxal dara, cuuj gu ndaw gi tàmbali di déngi déngi, cuuj gu ndaw gi koy diglu, maanaam tout tànk yi koy diglu, yi nga xam ne ñoom lay defal ay usulu salaasa ak ñu mel ni ñoom nag, du moom dong ci ñooñu nga xam ne ñooy jàpp tax yi, maanaam gone gu ndaw gi, gone yu ndaw yi di leen tëj di leen jàngal ay usulu salaasa. Dañoo nag benn paa mu ne ma dama nga jàng usulu salaasa, même paa yi sax dañ leen tëj ci groupe bi di leen jàngal ay usulu salaasa. Tey Murtada nee na Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim wax ji ñu wax ñun ànduñu ci ak ñoom benn. Kon loolu mooy firndeel kon ñun ñii suñu waxi borom xam dañ ko tëddali, waaye ñun ñu ci daliloo. Loolu nag du waxi dëgg de, du wax ju am de, te it ak réer la ak ñàkk xam la. Ñaareel bi it ñàkk a gëstu, ñetteel bi ak dëgëru fit di itlaaq. Itlaaq daa baaxul sëñ bi, maanaam itlaaq Maanaam jekki-jekki itlaaq ne kenn andu ci ak ñoom, maanaam ñun kenn ci maanaam ulama u salaf ñi ngi tuddee adiya sa ànd ci ak ñoom, loolu amut. Page bi ma dugal, mbokk yi, mooy ad-durar saniya fi l ajubati najdiya, volume 5, page 150, maanaam jukkib juróomeel ba xëtum 150. Xoolal, maanaam jàng alquran, yéen yële yool ba yéene ko néew ba faat mu àgg ci moom, ni ko Ibnul Qayyim saxale ak Ibnu Taymiya, moom mu ne kenn fekk siwu ko ci ñun. Kon dañu xam ne kon ñoom dañu jàpp ne ñoom dañoo juum. Loola du wax ju am. Maanaam keneen am na ñeneen ci ñu bokk ci biir daawa salafi ñoo xam ne fekk si nañ leen ci, waaye moom da koo réer, da koo xamul. Boo ko xamul, xam ko tey, dellu ci seen téere boobu nga xam ne mooy ad-Durar Saniya, mooy téere boobu nga xam ne ci lañ dajale seen rasail yooyu nga xam ne seeni borom xam-xam depuis ginnaaw jamono Muhammad Abdul Wahhab, rasail yi daan dox wàcc ba ci jamono yu mujj yi. Boo àggee ci téere boobu, ci page bi ma taf, boo àggee dafa wax ne suila Cheikh Abdullah ibn Cheikh Muhammad an ihdaai thawab al mayit min qiraatin wa salatin wa hajjin wa xayri dhalik. Bi mu indi, daa am kuñ laajoon, daa am koo xam ne dañ koo laajoon, maanaam ko jox Abdullah ibn Cheikh, nga xam ne kenn la ci seen kilifa daawa bi, nga xam ne du Ibn Taymiya dong, maanaam consort gi daawa salafiya bi du Ibn Taymiya, Ibn Qayyim dong ñoo saxal jàng alxuraan yéene ko yool bi, du ñu ñaar dong la, am na ñeneen ñu ko saxal ci biir daawa bi. Kii nag mooy Cheikh Abdullah ibn Abdurahman Ababatayn. Boo àggee dafa wax ne wa ajaaba Cheikh Abdullah ibn Abdurahman: wa amma kawni al insani yatuufu ma ahabba wa yuhdi thawabahu li hayyin aw mayitin fa hada jaizun, wa kadhalika law salla rak'atayn aw saama wa ja'ala thawabahu li ghayrihi jaizun 'inda kathir min al-ulama, wa kadhalika ihdaa'u thawabi al-qira'ati li mayitin aw hayyin, wa afdalu min dhalika kulluhu ad-du'aa'u lahum wa sadaqa. Jëmm ji nga xam ne kenn la ci seen kilifa yi, nee na nit ki daa def ay jaamu Yàlla lam soob la ko soob ba pare jël tiyaaba ja daal ne may naa ko, daa koy may ab néew, mu may ko kuy dund, addiyal ko kuy dund wala ko faatu, mu ne loolu dagan na. Mu ne nit ki bu julli woon ñaar rakka wala mu woor ba pare daan tiyaaba ji daa may Yàlla may naa ko diw, maanaam daa ko koy may daal, koo xam koo mën naa faatu, mën naa am mi ngi dund, mu ne loolu dagan na fu ñu bëri ci borom xam-xam yi. Mu ne nekkee noonu kadalika jàng alquran pare jël yool alquran ne may naa ko néew ba, kan ko may sax mën nay dund, mën naa am dund, mën naa am faatu na, mën naa am mi ngi dund, mu ne loolu dagan na. Subhaanal maliki qul. Kon pourquoi nga dëgër fit naan Cheikh Lam Taymiya ak Ibn al-Qayyim kenn fekku leen ci? Foo teg loolu yi? Maanaam wii dëgër fit, maanaam manhaj bi nga tënku yow da nga koo réer, da ngaa peeg manhaj bi. Yow manhaj bi nga tënku, ñun ñi ci tënkuwul sax nga xam ne ñun dañ koo suur, dañ koo seexlu. Manhaj salafiya gi nga tënku googu nga tuddee ahlu sunna, manhaj seexlu wuñ lépp, waaye la ngeen jum ne lañ seexlu, ndax loolu ndax alxikmatu daalatul mu'min, liñ mën a jëriñoo ci yéen dañ koy jëriñoo, yéen it li ngeen jëriñ ci ñun dañ koy, li ngeen mën a jëriñoo ci ñun da ngeen koy jëriñoo ci ñun. Waaye yow manhaj bi nga tënku, ñun ñoo la ko gën a, ñun ñi nga xam ne tënkuwuñ ci sax, ñun ñoo la gën a maîtriser manhaj bi. Maanaam ñun dañ cey néew, dañ koo jàng ba xam manhaj bi, bàyyee leen ko yéen. Maanaam yow manhaj bi nga tënk, maanaam liiragoo téere yi ñu ci biir yëpp, mudawwanaatul manhaj yaani liiragoo ko ba pare di itlaaq naan fekkuñ ko ci. Loolu ak ñeme borom bi azza wa jalla ak réer ak dëgër fit. Keneen a ngi nii mooy Cheikh Abdullah ibn Abdurahman, fekk na ko ci. Ba ca tege mooy li ci gën a neex mooy Cheikh la nga ne d'accord nga ni Ibn Taymiya ak Ibn Qayyim d'accord na ñoo man, nga ci mujj gi ngay jéem a def ay taadilaat. Loolu bokk na ci, loolu mooy ñaareel tomb bi. Ñetteel tomb bi ci lay ñëw mooy wax gi nga wax ne Xaadim Njaay da ngaa Xaadim Njaay daa wax ne seen ñaari koy yi gën a mag muy Ibn Qayyim, Ibn Taymiya, nga naan ne loolu amut. Lu tax ñun suñu koy di gën a mag mooy Yonent bi alayhi salaam ak ay saxaabaam? Loolu nag xeetu lëntal la, loolu dinaa ci taxaw insha Allah azza wa jal. Mooy cuujee lay déglu ñoo ñi nga xam ne ñoom ngay defal la fa cerveau, di leen jàngal ay usulu salaasa ak nangam ak nangam ak ñu mel ni yow. Maanaam dama ko askan la yow rek, waaye du yow dong, ndax yow ci ñu mujj ñi nga bokk. Waaw, tam mbir mi wala nga ne ba ci Salih Fawzan, wala nga ne ba ci ñi gën a kawe ci ñiy jàngale ay usulu salaasa, nga xam ne tey loolu nag du dëgg, amul. Yéen keneen ngeen topp waaye du Yonent bi alayhi salaam, keneen ngeen topp waaye du saxaaba yi, keneen ngeen topp waaye du taabiina yi. Dinaa ci ñëw, dinaa ñëw ci masala yëpp nag, defal nank rek. Keneen ngeen topp waaye du taabiina yi. Seen koy li gën a mag mooy Cheikh Lam Taymiya. Même ñi jiitu Ibnu Taymiya sax te dëppoo ak yéen pas-pas nekkuñ seen koy li gën a mag. Ñoom Ibnu Taymiya li mu liggéey ci seen consort gii, ci seen da'wa bii, rahimahullahu azza wa jalla, ñi jiitu sax mubtadi yi jiitu sax liggéeyuñ loola. Kon loolu xeetu lëntal la. Dinaa joxe ay misaal. Lay tekki ne maanaam la nga xam ne mooy firndeel ni, la nga xam ne mooy firndeel ni maanaam yéen saxaaba yi du seeni kooy, maanaam da ngeen a langaa miiru ci saxaaba yi. Bi ci njëkk, saxaaba yi moom gëmoon nañ ne bidaa, saxaaba yi moom gëmoon nañ ne bidaa bu rafet am na ci diine, gëmoon nañ ko. Saxaaba yi gëmoon nañ ni diine ji mën na ci sos ginnaaw yu di asalaam loo xam yu asalaam mosu ko jàngale, ta nga sos ko mu nekk ak jaamu Yàlla, nga ci sàkku tiyaab rek jaamu suñu borom azza. Saxaaba yi gëmoon nañ loola.
Yéen nag da ngeen a jàpp ne yéen ngeen ñëw ne déedéet, képp koo xam ne yaa nga ca loola ci ak réer nga nekk. Subhanallah, nan ngeen dëppoog saxaaba yi? Nan la saxaaba yi di nekkee seeni kooy? Waaw, Seydina Muawiya ginnaaw Yonent bi alayhi saxaaba yi ginnaaw Yonent bi alayhi salaam ñu sos ay jaam Yàlla yu bëree bëri daan ko sàkkoo tiyaaba, yéen ngeen ñëw xàll weneen yoon ba pare nan ngeen di ko naan saxaaba yi ñooy say kooy. Saxaaba yi daan tawil melokaani suñu borom mi azza wa jal. Abdullah Ibn Abbas sax na ne tawil na as-saaq, yéen ngeen ñëw ne lànk tawil ñoo lànk. Ah, saxaabatu rasul dégg nga ñoom ñëpp daanaka Abdullah Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu taxaw ne ñun dañoo sos ay bid'a ginnaaw asam di xaar suñu borom azza wa jalla, yéen ngeen lànk, yéen ngeen ne déedéet. Seydina Muawiya Abi Sufyaan taxaw daa di sos al adaan ngir gëm ne sos bi asam dagat na, yéen ngeen ne dànk déedéet. Seydina Usmaan Affan sos ak nodd di ngir jublu ca jaamu suñu borom azza wa jalla ak woo nit ñi, yéen ngeen ne déedéet. Maanaam waxoo leen déedéet ci jëmmi masala ba, da ngeen wax déedéet ci ak sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy as-salafu saalih dañ daan tawil melokaani suñu borom azza wa jalla, yéen ngeen jàpp, yéen ngeen ne ñiy tawil ñooy ñuy taatil. Waaw, Ali maanaam salafu sax dañ daan tawil melokaani suñu borom azza wa jalla, comme ni mu saxee ci Amash, comme ni mu saxee ci Tirmidhi, comme ni mu saxee ci Ahmad ibn Hanbal, comme ni mu saxee ci Mujahid, comme ni mu saxee ci Ibn Hibban, comme ni mu saxee ci diw ak diw, yéen ngeen lànk. Nan ngeen dëppoog salafu saalih? Nan la sax di nekkee seeni kooy? Nan beneen bi mooy ci seen manhaj bi ci jëmmam, yéen manhaj bi da ngeen maanaam salafu saalih dëppoo ci saxal majaas. Imam Buxaari saxal ne majaas lu am la. Maanaam damay jox ay exemple ci anam yi nga xam ne da ngeen maanaam da ngeen a wuuteeg salafu saalih. Salafu saalih dañoo jaar penk, ngeen jaar sow, ba pare wala di jéem a di raafaloo ci salafu saalih. Yéen ngeen salafu saalih dañu leen suur këll. Te loolu des na ci def ay silsila insha Allah azza wa jalla ci groupe bi ak yeneen kii, mooy anam gi nga xam ne adiyaa u salafiyya wuute nañ ko salafu saalih ba pare di woote wa salafu saalih, kenn xamul nu mu toll. Imam Buxaari saxal ne majaas lu am la ci sifaat yi ci lu dul sifaat yi. Ash'ari saxal ko, Ibnu Qutayba saxal ko, al imam Ahmad bin Hanbal saxal na ko, saxal ko, ñii ñëpp dëppoo ci saxal ko. Yéen ngeen ñëw ne loolu saxut. Ibnu Usaymin ñëw ne déedéet abadan. Cheikh Salih Suhaymi mii nga xam ne moo tax ci téere docteur bi ñëw lu mu wax, ñëw daan ne majaas mbir la moo taaxuut la boo xam ne mu'tazila yeeg mubtadi yi ñoo ko jël war ko. Ah, Ibnu Baas ñëw dàq ko, Salih Fawzan ñëw dàq ko, Ibnu Taymiya dàq ko fenn, saxal ko fenn, di ko tanaqud. Dinaa ci ñëw ci buntu tanaqud yi yooyu ngay jéem a dëgëral. Muhammad Ahmad Lo wax ne képp ku gëm ne majaas am na ci alxuraan, loolu baliya azima. Ba pare salafu salih gëm ko, yéen gëmoo leen ko, sànni ko ca àll ba. Ba pare ngeen yéen salafu salih mooy seen koy. Ay tappale daa baaxul, maanaam ay caaxaan daa baaxul. Beneen mooy salafu saalih dañ daan tawassul, di tawassul ci suñu borom, di tawassul gi tasawuf def. Ndax sax na ci athar ni salafu saalih kenn ci ñoom ñëw na ci xabru Yonent bi alayhi salaam di ko ñaan. Yéen loolu da ngeen koy lànk. Genn salaf ngeen di wax. Beneen bi mooy salafu saalih ci jëm moom dañoo dëppawutoon ci masala yu bëree bëri ba salafu saalih di nekk seeni koy. Kon da ngeen wax yéen salaf ngeen di wax. Bu fekkoon sax li ngeen wax dëgg la, salafu saalih mus ñoo dëpp mus masala bi daa exemple salafu saalih dëpp wuñ ci. Kon loolu ak lëntal la goo xam ne wax ne salafu saalih mooy suñuy koy, loolu du dëgg, du wax ju am. Salafu saalih dañoo jaar penku, salafu saalih musharriquuna wa antum magharibun. Salafu saalih dañoo jaar penku, yéen ngeen jaar sow. Yéen kay laalewu leen dara ak salafu saalih. Te loolu des nañ ci insha Allah azza wa jalla ci anam gi nga xam ne wuute ngeen ci salafu saalih. Yéen kay lu bëri ci seen pas-pas sax daanaka al yahudiyya la gën a laal, te loolu des na ko leer, maanaam tawaafuq al aqadi baynakum wa bayna al yahudiyya, maanaam li nekk ci Ancien Testament lu ci bëree bëri da ngeen koy saxal di ko jaamoo suñu borom azza wa jalla. Exemple loolu nga xam ne Tuwayjiri rahimahullah, Cheikh Tuwayjiri, seen Tuwayjiri boobu noonu sa da koy saxalal suñu borom azza, maanaam da koy wax ci jëmi Yàlla ci téere ba tudd Aqidat ahli iman fi xalqi Aadama ala sur Rahman, daa nekk ci yahud yi ngeen ko jële. Sëñ bi tee ngeen a topp seeni aslaaf te bàyyee ñu suñuy aslaaf. Salafu saalih ñun suñuy salaf lañ pas yéen. Loolu ak lëntal la. Loolu mooy ñetteelu tomb bi. Ñu ñëw ci ñeenteel bi. Mbokk yi, bu loolu leeree dañuy ñëw ci ñeenteel tomb bi. Ñeenteel tomb bi mooy Murtada nee na, maanaam wax gi ma wax ne Murtada lii bo danaa dem ci 20 tafsir, dégg maanaam indil 1000 tafsir, maanaam doo indi tafsir bu daj li Ibrahima Khalil di wax, maanaam mu ne ma indi 1000 tafsir, donte li leeraloon naa ko nag, waaye day baax ñu taxawaat insha Allah azza wa jalla. Nee na maanaam wa an laysa lil insaani illa ma saa, nga xam ne day boo xoolee zahir day mel ne suñu borom azza day wax ne doomi aadama amut lu dul lu mu jëf. Bàyyi xel lu bëgg cay tegtaloo daan ne kon maanaam bàyyi xel lim ci bëgg a tegtaloo mooy kenn ku ci nekk la nga jàng rek seew la yem, maanaam loolu la ci bëgg a tegtaloo. Loolu ku dul li nga xam ne loolu la bëgg a wax.
Moo tax ñu profité leer laale ko, leer laale masala mi balaa ñi nga xam ne xamuñ ci yaar di réer. Loolu nag du dëgg nga ni amul benn tafsir. Dinaa la yóbbu ci 10 tafsir yi jàppandi insha allahu azza wa jal. Tafsir yi ma lay njëkk a yóbbu mooy tafsir yi nga xam ne si sëriñ ñoo ko def. Maanaam dama lay delloo ci tafsir yi, maanaam nii mu déggee laay ji bëgg ko firi na doomi aadama lu dul lum am, lim am rek la, maanaam lim jëf rek la am, lu dul lim jëf amu ko, ak lam ca bëgg a dégg. Loolu laa wax ne loolu wax du wax ju am. Buñ demee ci donte nag am nañu ko sax, am nañu ko sax ku demee Ibnu Kathir, wa kadalika ku demee ni borom Muxtasar Ibnu Kathir, borom ixtisaar boobu nga xam dafa ixtisaar Ibnu Kathir muy al imam Ahmad Shakir. Loolu leerloon nañ ko min baabil amaana, waaye nii mu ko firi nii laa wax daa wuuteeg ñi ëpp ci mufassiruna yi laa la wax. Bi ci njëkk dama lay indil ñett ñoo xam ne firi nañ laay ji niñ firi laay ji ak bàyyi xel loo ni mu ko firee, ni mu ko jàppe, te ñett ñooñ ci say sëriñ la ñuy bokk. Ki ci njëkk mooy Saidi men Saidi mi nga xam ne mooy Cheikh Ibn Usaymin ci tafsiram bi ci mooy passe bi ma dugal mbokk yi ci passe 480, passe 800 822. Saidi lu mu wax, daa wax ne laaya ji de wa an laysa lil insaani illa ma saa fa wusulu sa'yi ghayrihi. Daa am ñu wax ne maam laaya ji man yara anna alqurab la yufid ihdaa'uha lil ahya wala lil amwaat, qaalu inna Allaha qaala wa an laysa lil insaani illa ma sa'a fa wusulu sa'yi ghayrihi ilayhi munafin li dhalik wa fi hadha istidlal nazar fa inna al-ayata innama tadullu ala annahu laysa lil insani illa ma sa'a bi nafsihi wa hadha haqqun la khilaf fihi wa laysa fiha ma yadullu ala annahu la yantafi'u bi sa'yi ghayrihi idha ahdahu dhalika al-ghayru lahu, kama annahu laysa lil insani min al-mali illa ma huwa fi mulkihi wa tahta yadihi wa la yalzam min dhalika an la yamlika ma wahabahu lahu al-ghayru min malihi alladhi yamlikuhu. Lii may waxi sab sëriñ Saadi mi nga xam ne moo jàngal Ibnu Usaymin sab sëriñ Saadi nee na laaj yi ñi wax ne nit ki bu faatoo ginnaaw bi mu génnee àddina, moo xam kii dund wala kii faatu sax la wax, moom la ñaar yëpp la indil, waaye ki ma ci ñor rek mooy kii faatu. Laaj yi ñi wax ne nit ki bu faatoo moom mënutoo ko jëriñ dara, comme Ngor soo Sall, Omar Sall, mooy bañ tur wi, ndax moom laa unajjisu lisaani bi dikri ismihi li annahu jahilun yataxabatu xabta ashwaai laa yaarifu qabilahu min dabirihi. Comme nu mu ko waxee naan nit ki bu faatoo moom kenn mënul kenn dara ak nangam ak nangam. Léegi mu ne jaamu Yàlla yi, maanaam boo ko addiyaalee ab néew, am na ñoo xam ne du ko jëriñ, te ci laaya ji lañ tegtaloo. Maanaam ñoom dañuy wax ne daal doomi aadama lépp lu dul lum jëf amu ko. Maanaam laazim wax jooju mooy te mooy li xel loo wax, doomi aadama lu dul lum jëf amu ko, maanaam lim jëf képp la moom. Nga xam ne lim bëgg wax ji làmboon na lim bëgg wax mooy comme lim bëgg a layal rek mooy nit ki bu fekkee daa génn àddina daa di faatu, li nga jàngkaam yi ñu jàngkaam yi di ko jàng Alxuraan di ko yéene yor moom wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a, maanaam loolu la bëgg a layal. Léegi Saadi nag nee na wa fi hada istidlal nasar, sab sëriñ Saadi nee na loolu wa fi hada istidlal nasar, nee na istidlal boobu des ko war a xoolaat. Lu tax? Nee na laaya ji li muy tegtal mooy doomi aadama lu dul lu mu jëf moomu ko ci jëmmam, loolu dëgg la, waaye laaya ji tegtal wul mukki doomi aadama mënut a jëriñ ci jëfi keneen. Bu fekkee kooku da koo jëf pare may ko yool ba daa ko koy addi Yàlla, comme ni nga xam ne doomi aadama lam fàggu boppam ci alal képp la moom, waaye keneen bu fàggoo alal, bu keneen fàggoo alal daal di ko koy jox, boobaa day mujj tuxu ci moomeelu kooku ñëw ci moomeelam. Ni mu daga ne nag kadalika noonu la nit ki bu fekkee daa faatu nga def ay jaam Yàlla, jàng alquran, naafila, aji Makka, def ko ko yóbbale ak si moom. Léegi lii mooy sab sëriñ waxi Saïd ni Saïd ni la ko firee ci Taysirul Kalaam Mannaan fii tafsiri kalaam Taysirul Kalaam Mannaan ay naam ci tafsiram bi, dégg nga, afwan. Kon dèjà kon loolu nga wax ne amu ci benn tafsir, loolu du dëgg. Loolu mi ngi ci tafsir yi xaas te da nga teelu rek, waaye boo déglu woon deuxième xalqa bi ci vidéo yooyu nga jàpp di li la ngaa miitu da nga ko ca fekk. Ndax kooku dong la. Nañ demaat ci seen beneen sëriñ muy Ibn al-Qayyim rahimahullah azza wa jalla ci téere bi tudd Kitaabu Ruux ci page 384. Ibn al-Qayyim lan la wax? Mooy bi muy leeral, bi muy tontu ñi nga xam ne ñooy sukkandikoo ci laaya ji wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Ibn al-Qayyim daa wax ne wa qalat taifatun uxra القرآن لم ينف انتفاع الرجل بسعي غيره وإنما نفى ملكه لغير سعيه وبين الأمرين من الفرق ما لا يخفى فأخبر تعالى أنه لا يملك إلا سعيه وأما سعي غيره فهو ملك لسعيه فإن شاء أن يبذله لغيره وإن شاء أن يبقيه لنفسه وهو سبحانه لم يقل إلا ينتفع إلا بما سعى وكان شيخنا يختار هذه الطريقة ويرجحها. Allahu akbar. Ibn al-Qayyim rahimahullahu azza wa jalla, Yàlla ko Yàlla yërëm. Ndax bunt bi nag li tax mu ngóor si di Murtada di kaddi kaddi ak ñu mel ni ñoom, maa Ibn Qayyim seen sëriñ la, waaye da leen di ubbi, da leen a lappale lappale saf sapp.
Am yi ñu jéem a weddi di ci jéem a nax seeni gone, Ibnul Qayyim seen sëriñ da leen cee ubbil ab bunt ay fasl. Moo tax ma ne la al masalatu thalitha achar lépp Ibnul Qayyim ci bunt bi la ko jaarale, maanaam la ko jëmale. Da seen ab sëriñ la, waaye da leen a lapp lapp yi métti. Léegi lapp yi la Ibnul Qayyim lapp na ma moom laa toxal, man damaa toxal rek, maanaam man damaa toxal rek, maanaam duma yi la Ibn Taymiya duma, man moom laa Ibnul Qayyim duma, man moom laa toxal rek. Maanaam seen ab sëriñ da leen duma ngeen di ko nëbb, man dama koy feeñal nag. Kaddi kaddeeg lu ne na ngeen ko def, waaye moom incha Allah xam-xam rek. Ibnul Qayyim nee na alquran dàqul nit ki jariñu ci jëfi keneen joo xam ne keneen moo ko jëf may ko tiyaaba jax. Alquran lim dàq mooy mu moom ko, la shakka ni moomu ko, kee moo ko moom, waaye nag ba ko kee jëfe may ko ko da koy mujj jariñ. Dégg nga Ibnul Qayyim daan ne suñu borom bi tabaraka taala lim bëgg a wax rek mooy doomi aadama lim jëf moom la moom, ndax moom moo ko jëf. Keneen ku jëf ku dul jëfi keneen kooku moom moo ko moom, ko jëf moo ko moom. Léegi nag gannaaw ba mu ko moomee, bu ko neexee nag mu may ko yool ba, bu ko neexee mu bàyyi ko boppam. Nee na loolu suñu borom wax. Ba tar na ba tëj na mu ne Ibnu Taymiya sunu sëriñ ba bu Ibnu Taymiya loolu moo nekkoon manhajam, tey wax na dëgg. Kon indi naa la ñaar ñett mooy Ibnu Taymiya ni mu firi laay. Ibnu Taymiya dañ ko laaj ci Majmuu al-Fatawa, mooy page yi ma dugal yëpp, mooy page yi ngeen gis, volume 24 page 177 wala 170. Wa su'ila rahimahullahu an qawlihi wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Maanaam Ibnu Taymiya dañ koo laajoon laaj yi sunu wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa an laysa lil insani illa ma sa'a lan lay tekki ak yéen lañ ko laaj, mais bii moom ci ñor. Ibnu Taymiya daa tontu mu ne alhamdulilah alhamdulilahi rabbil alamin, laysa fi al-ayati wala fi al-hadithi anna al-mayyita la yantafi'u bi du'aa'i al-khalq lahu wa bima yu'malu anhu min al-birr, bal a'immatu al-islam muttafiquna ala intifa'i al-mayyit bi dhalik, wa hadha mimma yu'lam bi-ittirar min din al-islam, wa qad dalla alayhi al-kitab was-sunnah wal-ijma' faman khalafa dhalika kana min ahli al-bid'a. Allahu akbar. Moo tax moo waxoon ci deuxième xalqa bi ne laazimu qawli cheikh islam mooy bàyyi xel loolu day yakun min ahli bidaa, xaasha wa kalla. Naam, ahlu min ahli bidaa fi yani min naaxiyat al aqida, doonte ko jàmbaar la. Maanaam Ibnu Taymiya nee na laaye ji nekku laaye ji ak xadis bu mu mën doon, laaye ji bugguta wax ni néew bi bu faatoo du jariñu ci ñaan yi ko mi def di ñaanal, du li ma ci ñor mooy du jariñu ci mbooleem liñ koy jëfal ci ay xeeti mbaax. Laaye ji loolu newu ci. Mu ne bal sax nag ay immatul islam, maanaam njiital islam yi dañoo dëppoo ci ne néew bu faatoo lépp loo ko defal ci a'malul bir, gis nga bàyyi la xel ba bi ma yu'malu anhu min al bir, maa néew bi faatu maa la jëfandikoo, lépp loo ko defal ci ay xeet ci ay jëf yu baax, ci ay xeetu njekk, na nekk jàng alxuraan, na nekk saraxe, na nekk togg ay yekk, na nekk nangam ak nangam, da koy jariñoo. Nee na ñoom ñëpp dëpp di ko jariñoo. Mu Ibnu Taymiya tekkee ne képp ku wedd, képp ku wuuteeg li yow ci waa bi daa nga bokk. Maanaam képp Ibnu Taymiya nee na képp ku wuute ci ne, képp ku d'accordul ci ne nit ki bu faatoo nga jàng nga defal ko mboolem jëf yu baax yéene ko yool ba, jëf yu baax yooyu ñu a'malul bir la wax, maanaam bi ma yu'malu anhu min al bir lañ koy defal ci xeetu baax, jàng alxuraan nañ ci biir. Képp koo xam ne weddi nga li yow bokk génn bokkutoo ci ahlu sunna, yow ci ahlu bidaa nga bokk. Kon laazim qawli cheikhul islam, laazim wax ji mooy moom ngóor si ko, maanaam yow mi koy jéem weddi ak bàyyi xeliloo sunu bàyyi xeliloo sunu bàyyi ju baax ji, yéen kon min ahli bidaa ida tabaqna qawla cheikh islam Taymiya alaykum, da ngeen dul jàng te du ngeen dul digloo. Loolu mooy lu njëkk. Léegi nag loolu mooy waxi loolu, maanaam adiya sa nii ñu fiir laay ji mooy nii ñu ko fiir daa wute ni ko bàyyi xeliloo firee. Bàyyi xeliloo daa bëgg wax ne doomi aadama lu dul lum jëf amu ko, bëgg a dàq maam di nit nga jëfal ko yéene ko tiyaaba ja. Léegi nag ñii dañ koo firee nii. Léegi buñu demee ci mufassiru ahli sunnati wal jamaa, léegi ginnaaw biñ paree ci laay ji ni ko mbokki sa maanaam mbokki murtada yi wala sëriñi murtada yi firee, wala sëriñi sax bàyyi xelil loon nag, ndax mooy taxoon di wax, mooy Ibnul Qayyim ak Saadi Ibn Taymiya dëppoo nañ ci ne laay ji tekkiwu ne doomi aadama rek, maanaam laysa insaani illa ma saa rek, kon jëriñ nga koy jàng, boo ko jàngal alxuraan du agsi ci moom, boo ko defalee xëy baax du agsi ci moom. Léegi tekkiwul loola, loolu mooy dëgg rek, ndax loolu mooy loolu la dalil firnde, maanaam dafa loolu moo ami dalil. Léegi nag buñ paree ci ñoom nañ dem ci mufassiru ahli sunna, maanaam ahli sunna la ñuy firee laay ji. Danañ indi nag ñi ko firee wut nii, danañ ko leeral. Ki ñu njëkk a tànn mooy al-imaam al-Alusi. Tafsir bi moom laa dugalal naa leen tafsir bi, page bi ma dugal maa ngi ko jukkee ci tafsir Ruuxul Maani bu al Alusi rahimahullah azza wa jalla. Damay njëkk a tànn ci mutaaxiroon, doo ko jël ñu jiitu. Al Alusi ci Ruuxul Maani, ca tafsiram bi nga xam ne mooy Ruuxul Maani, ci volume 7 page 67, volume 27, maanaam xaajub ñaar fukkeel baak juróom-ñaar, afwan, xaajub ñaar fukkeel baak juróom-ñaar, naam, page 67, ci page 67. Al Alusi bi mu firi laaj ji, maanaam lii nag bu ngeen demee ci tafsir bi dem leen ngeen liir comme jeex. Al Alusi bi mu firi laaj ji, bi mu ko firee ba àgg si fii, daa wax ne Bi mu indee wax yi nga xam ne dañ ko wax ci diggante asxaabu Shafii ci ne yool ba day àgg am ñooy du àgg. Léegi moom position bi mu jël ci firi laaya ji ak ni mu déggee laaya ji, mu ne: fal ixtiyaaru an yaqula alqaari'u ba'da faraaxihi: allahuma awsil thawaba ma qara'tuhu ila fulanin, والظاهر أنه إذا قال ذلك ونحوه كوهبت ثواب ما قرأته لفلان بقلبه كفى. وعن بعدهم اشتراط النيابة أول القراءة وفي القلب منه شيء. Allahu akbar. Al-imam al-Alusi ca téere bi nga xam ne mooy tafsiram bi nga xam ne mooy Ruuxul Maani, tafsir bu am solo nag, maa ngi ixaara jànkar ñi yër ko. Maanaam tafsiram bi nga xam ne mooy Ruuxul Maani bi muy firi laaya ji, nañ xool ba xam ni ko bàyyi xaliloo firee la ko dégg wala déet. Bi mu firee ba indi ay wax ba indi, moom daa jël position boppam ci ni mu ko firee. Mu ne li ñu tànn, man li ma tànn ci firee ko laaya ji ak dégg ko ci biir ginnaaw mooy bànqaasu jàngal alquran mu néew, mooy nit ki buy jàng alquran, mooy bu jàngee alquran ba pare mu ne Yàlla, lii ma doon jàng day yool bi diw ma faatu, wala diw rek la ko wax, mën naa nekk ko faatu, mën naa nekk benn donte daa jënta nag wax faatu. Mu ne Yàlla yow bu ma jàng, nee na li ma tànn man, li ma tànn ginnaaw bi ni mu dégg fiir laay ji, li ñu tànn mooy nit ki bu jàngee alquran ba pare mu ne yow suñu borom bi azza wa jalla, yool bi maa ngi lay ñaan nga àggale ko ci diw. Doon mu ne nag li gën a wér mooy bu maanaam li fis li feeñ mooy bu fekkee ne nit ki daa jàng alxuraan pare daana Yàlla kat li ma jàng ni yool bi, alxuraan ji ma jàng yool bi may naa ko diw, bu ko waxee ci xolam day daal doy. Nee na am na ci mu ne nag am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ne maanaam dañuy sart an niyaaba. Allahu akbar. Lii nga taxaw ñeme suñu borom naan amul benn tafsir bu firee nu wuteeg nii, maanaam dëgër fit, maanaam bala nga itlaaq di itlaaq di boyal di jël benn décision da ngay yër ba pare. Man laaye ji avant ma ci tis man damaa dellu ci ay mufas, maanaam ñi ko firee nii ak ñu ndaw ndawaan ñi nga xam ne firee wuñ ko nii ñëpp daa dellu ci seen tafsir. Li ma dellu ci ay tafsir ëpp na 20 tafsir, ndax loolu mooy buntu xam-xam, maanaam xam-xam loolu la maye. Waaye dëgër fit naan lii mu wax doo ko fekk ci benn tafsir, loolu du dëgg. Déjà fekk nga ko yow, fekk nga ko ci say sëriñ, waaye boo ñëw ci ahlu sunna jamaa moom nga jël al Alusi moom ni mu ko firee mooy nii. Ay bi firi laay ji ba bay wax di expliquer ba agsi fii nag ci Alusi waxee ni nit ki bu jàngee alquran ba pare day wax ne Yàlla yool bii na nga ko may diw, te lii mi ngi ko wax ci bi muy firi ci biir bi muy firi wa an laysa lil insaani illa ma saa. Kenn ngoog ci biir ahli sunna, bàyyil ma kooku, nañu dem ci beneen mufassir, beneen tafsir muy at-tahrir wa tanwir, Muhammad ibn Tahir ibn Ashur, volume 27 page 133, mooy nii ma ko dugalee bi muy firi laay ji. Maanaam moo wax na ñaari wax, ma maa tànn bii rek. Nee na wa'lam anna adillata lixaaqi thawab bi ba'di al-a'mal ila ghayri man amilaha thabitatun ala al-jumla, wa innama taraddadat al-anzaaru fi at-tafsil aw at-ta'mim. Page bi boo wàccee ba wàccaat, dégg nga, ca lay waxee lu aju ci wàllu jàng alquran, nga xam ne moom nii ko waa nii ko sa sëriñ firee bàyyi xaliloo moom déggee wu ko noona, doon indi na wax yépp. Nee na nga xam ni maanaam adilla yi tekk ne nit ki jaam jëf ay jëf pare jël yool ba may ko keneen koo xam ne jëfu ko, loolu lu sax la. Wuute gi fi mu am mooy ci teqantal, ci tas teqantal ak taamim, muy généralisé. Page bii nag boo wàcc ba ci suuf, dama ko dugal, xam naa pare dinaa ko dugal, boo wàccee suuf ca lay gën a yaatale ci masala bi. Nga taxaw dëgër féet ak ñeme sun borom azza wa jalla di itlaaq di dàq ci loo xam ne xamoo ci dara ba dara jeex, gëstuwoo ko, peegoo ko, fëgg-fëgg gi gis na xaarim yaa ma ngi tontu rek, nga ànd ak xol bu tàng ak dënn bu yàgg ñëw di tontu. Nit buy tontu da ngay tontu ci loo xam. Loolu mooy li war. Yemu ca loolu. Demal ci aljaami lil Qurtubi volume 20 page 555, moom wax na ci lu bari, waaye ma maa tànn waxam ji. Mu ne ñu bëri ci tawi dañuy wax ne laa yanfa'u, maanaam li mu wax ne qultu wa kathirun min al ahadith yadullu ala hadha al qawl wa anna al mu'mina yasilu ilayhi thawab al amali salih min ghayrihi wa qad taqaddama kathirun minha liman ta'ammalaha wa laysa fi sadaqati ikhtilafun kama sadara fi kitab Muslim. Mu ne ginnaaw bi moom ginnaaw bi mu firee pare mu jël position bi ne qultu li ma ci ñor mooy wa anna al mu'mina, jullit bi du caa génne lam jëf képp la moom, déedéet, la nit jëf ci ay jëf yu baax may ko tiyaaba ja day ci jëf yu baax mën na nekk alxuraan, mën na nekk leneen. Kooku mooy Qurtubi. Bàyyil ma Qurtubi, nañ dem ci kii nga xam ne mooy imam Abil Qasim al-Gharnati ibn Yusayl al-Kalbi al-Gharnati al-Maliki al-Andalusi rahimahullahu azza wa jal, maliki bi mag boobu, borom al-qawanin al-malikiyya, ci tafsir bi nga xam ne moo tudd at-tashil li ulumi tanzil, at-tashil li ulumi tanzil, tafsir bi passe 2500. Moom dafiy indi ñetti wax, waaye xoolal mu ne laaye ji ci jëm wa an laysa lil insani illa ma saa, bi mu koy firi ca la wax ne wa fi ta'wiliha thalathatu aqwal.
Al awwal annaha ixbaaru amma kaana fi shari'ati gayrina fala yalzamu fi shari'atina. Athani wa anna al insana ma amila bi xaq wala mu ne ñetti wax da ci am. Daa am ñu wax ne laay ji day xibaar ci sharia yi, sharia ci yeneen sharia ji suñu sharia ji, waaye loolu moom ma engagé suñu sharia. Loolu mooy li njëkk benn wax bi. Mu ne ñaareel bi mooy doomi aadama anna lil insaani ma amila bi xaq wa lahu ma umila lahu wala ma amila, afwan, faa'il ji ma amila lahu gayruhu bi hibati al-aamili lahu, fa jaat al ayatu fi ithbaati al-xaqiqa duna ma zaada alayha. Al imam al-Gharnati rahimahullah azza wa jalla ne ñaareelu wax bi te mooy bi ma soxla mooy doomi aadama lam jëf moom moo ko moom, la kenn lam moom moo ko moom, waaye tamit la keneen jëf ba pare may ko yool ba day mujj dugg ci moomeelam. Ne laay ji loolu lay saxal. Mu ne loolu mooy ñaareelu wax bi. Pourquoi nga naan doo ko fekk ci benn tafsir? Yaa ñemee sa borom azza wa jalla, doo teey. Xam naa nag maa ngi lay défier, bëgg naa munaqasha boo xam ne bu fekkee li ngay wax jàpp nga fu dëgër, maa ngi lay défier ci maa ngi lay bëgg naa benn munaqasha ci buntu bi bu soobee suñu borom bi azza wa jalla. Loolu mooy li njëkk. الثالث من أنها في الذنوب، loolu mooy tafsiru noonu la ko al imam al-Gharnati firee, nga ne doo ko fekk ci benn tafsir. Waaye bàyyil ma loolu, ñëwal ci al imam al-Baghawi ci tafsiram bi muy tafsir al-Baghawi ci page 2732 ci yenn tab ci tab yi nga xam ne boole mën a fa yëpp, ci beneen tabu volume 27 page 406. Maanaam mu daa indi ay wax, waaye wax gi nga wax ne loolu néew ci laay leeral. Mu ne wa qaala Rabiu ibn Anas, moom dafa toxal rek, waaw, wa an laysa lil insaani illa ma saa yaani alkafir fa amma almumin fa lahu ma saa wa ma su'iya lah. Mu ne Rabiu ibn Anas dafa wax ni laay wa an laysa lil insaani illa ma saa day yéefab la ci jublu, waaye bu dee ab jullit moom lam jëf moo ko moom, lañ ko jëfal may ko tiyaaba ja moo ko moom, fa lahu ma su'iya lah. Kon bàyyi xel wax ne doomu aadama lu dul lum jëf amu ko, daal di koy firi zaahir ji noonu, bëgg ihaam ak tadlis ak lëntal ña koy déglu ci ne lii ñuy def dajaloo jàng. Ku ne xam ne dajaloo jàng alxuraan ji ñaari la ci gën a bari day maanaam mooy jox nang mooy jox yéen bi noonu, maanaam kii bi, maanaam jàngal ko am néew fii ci Sénégal. Loolu noonu ñu koy defee noonu la saxe, dara yàqu. Loolu dinañ ci leer insha Allah azza wa jal. Maa ngi ko dégg mu naan dinaa ñëw ba xam sax naam saxut. Loolu it ñun danañ ci ñëw di, maanaam ñun dañ cee waroon a ñëw boo ci boo raddutoon ndax dañ ko diggee woon. Danañ ci ñëw ca leeral bay xalil loo continué ci xalil loo ba pare danañ ci ñëw, danañ xaar ba xam boo ci ñëwee loo ci wax yow. Loolu mooy al-Baxawi. Bàyyil ma Baxawi, nañu dem ci al imaamu Shinqiti alayhi rahmat rabbil alamin, nga xam ne ñoom dañ koo reconnaître ndax Shinqiti mi ay tafsiram ñoom dañ koo soxla lool. Waaw, al imaamu Shinqiti mi ñoom ay tafsiram dañ koo soxla, maanaam dañ koo yittewoo, dañ cay dellu bari bari. Tafsiram bi nga xam ne mooy Adwaa'ul Bayaan fi tafsir Qur'aan bil Qur'aan ci page 1433, mooy page bi ma photo dugalal leen ko ba pare bind leen ci page bi. Shinqiti moom lii da koo dajji moom. Waaw, Shinqiti nee na al awwal أن الآية إنما دلت على نفع ملك الإنسان لغير سعيه، ولم تدل على نفي انتفاعه بسعي غيره، لأنه لم يقل وأن لا ينتفع الإنسان إلا بما سعى، وإنما قال وأن ليس الإنسان، وبين الأمرين فرق ظاهر، لأن سعي الغير ملك لساعيه، إن شاء بذله لغيره فانتفع به ذلك الغير، وإن شاء أبقاه لنفسه. الله أكبر. Shinqiti nee na laaya ji li muy tegtale mooy doomi aadama, maanaam li muy tegtale rek mooy doomi aadama lu dul lum jëf moomu ko. Waaw, moomu ko ndax jëfu ko, moomu ko. Man damaa dem ci marché ba daal di minee baru ba ngoon jot ñi fay ma. Maa damaa dem ci marché ba minee baru ba ngoon jot ñi daal may fay. Ah, maanaam buñ ma fayee lañ ma fay man maa ko moom. Lañ ma fay nag sëñ Nuur laa wala am Murtada may nekk to ci këram taal ab ventilateur yoonam newu ci, moomu ko. Mais su ma ñëwee may ko ko da koy mujj moom. Moo tax Shinqiti alayhi rahmatu rabbil alamin wa nafaxaatu rabbil aradin nee na sun borom azza wa jalla li mu bëgg a leer rek mooy doomi aadama lu mu jëful loola moomu ko. Waaye nag Shinqiti nee na waaye nag Yàlla waxul mukk ne maanaam laaya ji tegtalewul mukk ne doomi aadama lu mu jëful mënu ko jëriñ. Maanaam nit faatu nii nga dang ko alxuraan yéene ko yool bi ñu ne du àgg ci moom comme ni ko ngóor sos sall di wax, déedéet. Mu ne ndax Yàlla waxul ne Yàlla doomi aadama du jëf, du jëriñ ci lu dul lu mu jëf. Allahu akbar. Ak ñeneen ak ñeneen ci ñi ñu waroon a indi, ak ñeneen ak ñeneen ci ñoo xam ne firi nañ laaya ji waaye amuñ firiwuñ ko ci ay tafsir, maanaam dañ ko firi ci laaya ji, dañ ko maanaam dañ koo gaaral firi ko, te loolu des na ci ñëw ci beneen yoon insha Allah azza wa jalla ba soobee suñu borom ci ñi nga xam ne sax firi nañ laaya ji te firiwuñ ko ci ay tafsir. Kon wax gi nga wax ne loolu doo ko fekk ci benn tafsir, loolu ak réer la ak ñàkk a xam ak jekki-jekki di taxakkum di itlaaq ci loo xam ne amoo ci ak naaga, amoo ci giléema.
Xamoo ci xaala wala kasiir. Loolu nag wóoru. Booy itlaaq da ngay wax te loo xam. Léegi ci buntu amaana am na ay mufassiruna yoo xam ne dañuy sukkandiku ci la, dañuy wax ci laay, dañoo wax ne ci la bi ñu fiir laay ji dañoo wax ne dañoo dàq jàng alxuraan. Moo tax man waxuma la borom xeet wépp, dama ne la ñi ëpp, te dama laa def, dama ne la ñi ëpp ci borom xam-xam islaam yi dañoo saxal jàng ñi ëpp laa la wax, ci ñiñ mën a jot ci ñoom ay texte laa la wax, ñi ëpp ci borom xam islam. Man dama laa loolu ab dama laa taxaddi, te loolu des na ci ñëw ci beneen jotaay insha Allah azza wa jal. Ibn Kathir moom bi mu koy fiir daa wax ne laay ji al imaamu Shafii ca la, loolu lil amaana ilmiya, dem leen ci tafsir Ibn Kathir. Ibn Kathir ci laaj wax na Shafii ca la istinbaat, wax ne loolu nag insha Allah azza wa jalla dinañ ci ñëw, maanaam ndax wax jooju wér na ci Shafii ba wala déet, ak nan la ko Shafii waxe, ak nan la tëddee, maanaam wax jooju ñu askanale Shafii, maanaam wax jooju wax jooju ñu wax ne Shafii moo ko wax, nan la demee, loolu des na ci ñëw bu soobee suñu borom azza wa jalla. Loolu tey du suñu jotaay, xam naa suba wala ginnaaw suba insha Allah dinañ ci ñëw wax jooju, wax ji Shafii jooju, ndax masala bi faaw ñu tasil ko, gën leeral ko moom leer nañ, teg ci bopp ndaw ñi ñi leer nañ, bu ko defee ñii nga xam ne dañuy caaxaan di fonto may nit ñi jàmm ci buntu masala yi, te loolu dina leer. Xam naa loolu moo tàmbalee leer nag, moo tax ñu tàmbalee kaddi kaddi di jëfaru wax ci Shafii ji danañ ko lijjanti, ndax am na lu nekk ci al azkar li Nawawi wa kadhalika Shirazi, danañ ci ñëw ci Shafii, loolu amul benn problème. Léegi Ibn Kathir moom d'accord, dem leen nga xool Ibn Kathir. Ibn Kathir moom ci dani Shafii ci la sukkandiku daan ne jàng alxuraan jàng yi du ci àgg, loolu nag wérul. Maanaam wax ci Shafii jooju danañ ko lijjanti nu mu demee. Kadalika maanaam kooku nga xam ne mooy borom Muxtasar Ibn Kathir, moom it da ko caa topp ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu mooy li wér. Kon la moo tax nga jekk-jekk iddia, waaye ñi ëpp ci ma ak ñi ma indiwul sax, ñi fiir laaya ji jëmam, dañu wax ne laaya ji tekki ne doomu adama lu mu jëful rek mënu ko jariñ, lam jëf la moom, waaye la keneen jëf may ko tiyaaba ji da koy jariñ, day agsi ci moom. Loolu mooy li wér. Loolu leer na mbokk yi. Ñu jàll ci juróom-benneel tomb bi. Juróom-benneel tomb bi mooy Murtada nee na, maanaam Murtada dama laa défier, ndax jàng alquran pare daa di jël tiyaaba ji daa di ko may ab néew, wala dañoo jàng alquran wala jàng alquran may ko, ndax loolu daa bokk ci amilu salaf, na maa ngi défier, indil ma ko kañ ci salaf ñoo ko doon def, ndax loolu fan la ko teg? Ndax Ibnu Taymiya mi mu dégg mu ne wa maa hada, maanaam li Ibnu Taymiya wax ne wa maa hada fa lam yakun min aadati salaf ida sallu tatawuan. Xam naa nag fii def na fi lu xormoo xorom, ndax fii dafa duural ab sëriñ. Maanaam gis nga loolu faaw ma yee leen ci, wala ma yee ci ñi nga xam ne ay jàngkat lañ. Gis nga maanaam adiya salafiyya dañuy iftira bay iftiraal seen sëriñ, maanaam dañuy këtt bay këttal seeni sëriñ, loolu dañ koy def. Loo maanaam seeni sëriñ nga xam ne ñoom seeni sëriñ ñoom dañ leen di duural, maanaam dañ leen di tuumal wax joo xam ne waxuñ ko. Loolu nag feeñ na fii. Nee na fa ida ahdiya li mayitin du wax Ibnu Taymiya. Subhanallah, danañ ci ñëw ak ceeguñ ci. Léegi nañ yem ci li ñu toll. Maanaam Murtada nee na bi ci njëkk mooy wax gi nga wax ne maanaam Ibnu Taymiya daa wax ne wa maa hada fa lam yakun min aadati salaf ida sallu tatawuan wa saamu wa xajju aw qara'u alqur'ana yuhduuna thawaba dalika li mawtaahum. Mu ne Ibnu Taymiya nee na lii nag bokkutoon, Ibnu Taymiya lii, Ibnu Taymiya nee na lii bokkutoon ci aadey salaf. Dëgg la, Ibnu Taymiya wax na ko. Seege man accès gu ma sax ci Ibnu Taymiya nag, maanaam accès gu ma ci Ibnu Taymiya waxam ci buntu bi, loolu dinañ ci ñëw ci tomb yi mujj lay bokk ci jotaay bi njëkk bi. Maanaam léegi nag Ibnu Taymiya wax gi mu wax nii, léegi Murtada daan ne léegi Ibnu Taymiya nee na lii bokkutoon ci aaday salaf, bu ñu jàngee alquran pare daal di jël yool ba may ko seeni néew, may ko seeni way dawle, loolu bokkutoon ci aaday salaf. Ibnu Taymiya daan wax ne fala yanbaghi linnaas an ya'dilu an tariqi salaf fa innahu afdalu wa akmal wallahu a'lam. Yaa ngi dégg de, mu ne Ibnu Taymiya lii mu wax nag ci kaw loolu mu tax mu daan yow mu daan maa ngi lay défier, mu daan maa ngi lay défier léegi ndax indi ma ko ci ñan ñoo ko def ci salaf saalih. Loolu nag maa ngi lay xamal ni da ngaa yëgul li xew, boo yëgul li xew doo ci dugg. Maanaam da nga xamul ni maanaam jëmmi wax ji maanaam salafu saalih mosuñ koo def. Loolu Ibn Qayyim maanaam Ibn Taymiya ak Ibn Qayyim dañ caa tanaqut, maanaam dañ caa xuloo boo xam ne ñu ñaar yëguñ ko, rahmatullahi alayhima. Ibn Qayyim ak Ibn Taymiya dañ caa tanaqut, dañ caa tanaqut. Maanaam wax ne salafu saalih defuñ ko, loolu ci jëm Ibn Qayyim da koo dajj sànni ko ci àll ba. Léegi Ibn Taymiya nee na salaf, Ibn Taymiya moom daganal na ko, maanaam daganal na ko, jàpp na ne loolu mën a nekk la. Xam nga mën na ko daganal pare wëlbati daan ne bokkutoon maanaam salaf saalih duñ ko def. Xam nga ñaari wax la, maanaam Ibn Taymiya mën naa daganal mbir mi ba pare wëlbati ko daan ne salaf saalih nag daanuñu ko def. Yaa ngi dégg de, daan ne salafu saalih daanuñu ko def.
Léegi salafu sax daañu ko def googu nag, maa ngi lay yëgal ci ne Ibnul Qayyim dajji na ko, sànni ko ci àll ba. Léegi boo da ngay xool, maanaam loolu ab xuloo la bu dox ci diggante Ibnu Taymiya ak maanaam Ibnul Qayyim. Loolu sama yoon newu ci, xaaral ma indil la xuloo bi ni mu demee. Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa ci volume 24 daa wax lu leer, daa wax ni jàng alquran may ko ab néew, may yool ba ab néew, maanaam bokkutoon ci aaday salaf, maanaam te roy salaf it bokk na ci li gën, maanaam moo gën. Léegi ñëwal ci Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim booy demee ci kitaabu ruux ci page 416, Ibnul Qayyim nee na: wa amma qiraatu alqurani wa ihdaauha lahu tatawuan bi xayri ujratin fa hada yasilu ilayhi kama yasilu sawabu alxajji wa sawm. Jàng alquran pare jël daal di jël yool ba dana may naa ko diw tatawuan, loolu tiyaaba boo ko defee tiyaaba dina agsi ci moom. Léegi déglu Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim nee na: fa in qiila fa hada lam yakun ma'lufan. Déglul de, maanaam après danaa dugal ñaari page yi pour mu gën a leer ci ne yow sa ñaari sëriñ ñoo am problème ci buntu xuloo ci jéem ko askan salaf salih, mais pas man bul ma ko laaj, dama ko laaj ko Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim nee na: fa in qiila fa hada lam yakun ma'rufan fi salaf wala yumkinu naqluhu an ahadin minhum ma'a shiddati hirsihim ala alxayr wala arshadahum annabiyu sallam ilayhi wa qad arshadahum ila addu'aai wal istighfari wassadaqati walhajji wassiyam falaw kaana thawabu alqiraati yasilu la arshadahum ilayhi wala kaanu yaf'alunahu. Déglul Ibnul Qayyim sab sëriñ nee na képp koo xam ne da ngay jéem a weddi jàng alxuraan ba pare yéene yool, jël yool ba yéene ko ab néew, képp koo xam ne da koy jéem weddi ba pare taxaw naan ñu loolu xamuñ ko woon ci jamono salaf, salaf daanuñ ko def, te toxale te mosu ñoo toxal kenn salaf ñu def nañ ko, te yun asala mosu ko jàngal te jàngal na yeneen ak yeneen. Diglul Ibnul Qayyim di leen ton. Ibnul Qayyim di leen: fal jawaabu anna murida hada su'al in kaana mu'tarifan, maanaam passe 416 après 417, maa ngi ci 416, in kaana mu'tarifan bi wusuli thawaabi alhajji walsiyaami walducaai walistigfaari qiila lahu ma hadihi alxaasiya allati manacat wusula thawaabi alqur'ani waqtada wusula thawaabi hadihi alacmaal wa hal hada illa tafriqun bayna almutamathilat wa in lam yactari. Dégg Ibnul Qayyim nee na képp koo xam ne daa laaj laaj bii, maanaam da nga ko wax ne ko jàng alxuraan yéene ko tiyaab ak suma, mu lay laaj naa la ah loolu sax daanañ ko def comme ni ko Ibnu Taymiya defee ci Majmuu Fatawa. Nee na képp ku lay jéem a def lii, maanaam loolu Ibnu Taymiya def la Ibnul Qayyim di tontu. Nee na képp ku lay jéem a laaj bi nee ko maanaam kii laaj benn bu d'accord ne nit ki boo ko wooralee tiyaaba ak ci moom, boo ko ajalee mag tiyaaba ak ci moom, boo ko ñaanee tiyaaba ak ci moom, boo ko jéggaloo yàlla, dañ koy laaj ne ko maanaam ban xaasiya moo tere tiyaaba jàng alxuraan àgg ci néew ba pare nag, maanaam ban maanaam lan moo tax nit ki boo ko ajalee Makka wala nga def ko jëf yëpp tiyaaba ak ci moom te boo ko jàng alxuraan ak ci moom, ban lan mooy différence bi? Ibnu Qayyim daan ne kuy def lii ndax deful dara lu may fekk ay mbir yoo xam ne benn la mu di ko teqale. Mu ne wa in lam yactarif bi wusuli tilka al ashyaa ila al mayiti fa huwa mahjujun bil kitaab wa sunna wal ijmaai wa qawaidi shar'i. Ibnul Qayyim daan ne bu fekkee d'accord loolu nag kooku moom leneen la soxla mooy lay ak moom ci alquran sunna. Mu rek Ibnul Qayyim daan ne wa amma sababu alladi li ajlihi lam yadhur wala lam yadhar, afwan, xaw yàkkam ci texte yi ndax texte yi day bëri, lam yadhar dhalika fi salaf fa huwa annahum lam yakun lahum awqaafun ala man yaqra'u wa yuhdi ila almawta wala kaanu yacrifuuna dhalika albatta wala kaanu yaqsiduna alqabra lilqiraati cindahu kama yafcaluhu annaasu alyawm wala kaana axaduhum yushhidu man xadarahu min annaasi ala anna thawaba hadihi alqiraa lifulaan almayt bal wala thawaba hadihi sadaqati wassawm. Déglu Ibnul Qayyim ne bu dee nag sabab bi tax nag mënuñoo wax ne kenn kii ci salaf saalih moo ko defoon. Ibnul Qayyim nee na loolu li ko waral mooy salaf saalih amuñu woon ay awqaaf, ay waqf yoo xam ne ci koo xam ne day jàng alquran ba pare nag di may tiyaaba ji ab néew. Nee na xamuñ ko woon. Mu ne daanuñ jublu ci bàmmeel yi di fa jàng alquran comme ni ko ni ñuy defee tey. Mu ne it salafu saalih daanuñ def, nekkul woon nit ñoo xam ne maam kenn day ñëw jàng alquran pare ba pare woo benn nit naan ko kaay kaay seede ni man jàng mi ma jàng diw laa ko may. Moo tax mënuñ koo toxal. Ibnul Qayyim fii day tontu ñi nga xam ne dañu wax ne la moo tax toxalee wuñ kenn ci salafu saalih mu jàng alquran pare may tiyaaba ji kenn. Ànd ak ne sax Ibnul Qayyim ci jëmmam lam saxal ci Badaa'i'ul Fawaa'id toxalee ko ci al imam Ahmad ibn Hanbal ni imam Ahmad ko toxalee, mooy ne lépp lu nit ki def ci ay xeetu baax defal ko am ñu dee ak ci moom, lépp la wax nag, lépp la a'malul bir la ko waxee, a'malul bir. Waaye Ibnul Qayyim diwul Ibnul Qayyim di tontu Ibnu Taymiya ak ñu mel ni ñoom ak cuuj gi Murtada mi di ma laaj. Ibnul Qayyim ne leen salafu saalix nekkuñu woon nit ñoo xam ne nit day ñëw jàng alxuraan pare bëgg koo may ab néew daal di woo nit ne ko kaay kaay seede ni kaay fekkee fi ma koy mayee pour kooka mën koo toxal. Ne loolu moo tax mënuñ ko toxal. Kon laaj bi may laaj ñëw nga ko suuf sëriñ lii mooy tontu li. Ibnul Qayyim teg ci ne Maanaam Ibn Qayyim, yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax buntu bi da cey def lu am solo, dañ leen cee duma duma yi metti, maanaam moo tax cuuj bi di kaddi kaddi. Thumma yuqaalu li hada alqaa'il: law kullifta an tanqula an ahadi min as-salaf annahu qaala allahumma thawba hada sawma li fulan la ajasta, fa inna alqawma kaanu ahrasa shay'in ala kitmaani a'maali bir. Ibn Qayyim waxam ji nag valable ci jàng alxuraan dong, waaye daa valable ci yeneen masala yëpp, mbokk yi. Maanaam mboolem ñi gëstu, yéen ñi gëstu xam-xam, na ngeen ko jàpp, wax Ibn Qayyim ji na ngeen ko jàpp, def ko ndaxañteef, ndaxañteef la. Maanaam daa valable ci lépp, lépp loo xam nit ki mën naa la sax defuñ ko, na nga ko tontu lii Ibn Qayyim tontu ci bunt bi. Te loolu xam naa dinañ ko gën a yaatal, def ko ci forme boo xam ne taalib bi sàkku xam-xam wala kii gëstu koy mën a def benn zaxira, ndax Ibn Qayyim moo xam ji dafa am solo. Waaw, moom dafa am solo lool. Mu ne Ibn Qayyim nee na képp koo xam ne da lay jéem a laaj, képp koo xam ne daa ñëw ci yow naan la ah jàng alxuraan yéen ko ab yool, loolu bokkutoon salafu saalix, toxalewuñ ko ci kenn salafu saalix. Nee ko dañ naan ko yow, maam Ibn Qayyim, képp koo xam ne dañ naan la yow, bu fekkoon ne maanaam dalaa war, daa war sa, maanaam daa war ci yow nga toxal kenn ci salafu saalix foo xam ne nga toxal kenn ci salafu saalix ku wax ne Yàlla ku jàng, ku mës a jàng alxuraan par daan Yàlla yool bi may naa ko diw, di nga lot. Lu tax? Salafu saalix dañoo xeroon ci nëbb seeni jaamu Yàlla. Moo tax kon loolu mën naa tax kon ki mën naa tax ba kenn du ko mën a toxal ci ñoom. Ibnu Qayyim nee na fa inna al qawma kaanu ahrasa shay'in ala kitmaani a'maali al bir, fa lam yakunu li yushhidu ala Allahi bi ithaali sawabiha ila amwaatihim. Mu tegaat ci fa in qiila, nga xam noonu Ibnu Qayyim noonu la leen tontee, di leen tontu benn par benn. Ibnu Qayyim ne leen salafu saalix dañoo xeroon ci nëbb seen jaam Yàlla yi baax. Daanuñ jàng alquran pare di woo kenn naan ko kaay fekke fu ma jëlee yool bu may ko diw. Loolu mën naa tax kon duñ ko toxalee ci kenn ci salafu saalix. Alors lii mooy tax ci ñu tax léegi Murtada boo ñëwee di ma laaj naan ma indil ma kan sa moo ko def, tontu li mooy Ibnu Qayyim. Kon xuloo bi diggante Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim nga war a lijjanti sa ñaari sëriñ ci nga war a lijjanti ba ñu juboo pare, dañoo jubawul ci buntu faw, ndax masala jàng alxuraan dañ maam lii ñun xaaruñ ci salafu saalix, loolu na leer. Salafu saalix dañuy jaamoo Yàlla ci seen déggin, waaye lii xaaruñ leen ci na sax rek na ahlu ñu ëpp ci ahlu sunna ñu ko saxal teg ko ci xiyaas yu wér, na sax rek, waaye salafu saalix moom xaaruñ leen ci, ndax salafu saalix bëri na luñ bàyyi loo xam ne it sax ñu ñëwaat seen ginnaaw. Gis nga salafu saalix dëppoo, salafu saalix jëmam dañoo dëppoo wutoon sax ci buntu bidaa nag, maanaam masala yi. Te loolu xam naa dinañ ci def ab leeral suñ nuuru, mooy maanaam ndax salafu saalix bi fahmi salaf, bi fahmu salafu umma nan lañ ko war a dégg. Maanaam loolu mooy la ndax ñii dañ ciy jàdd ci mboy gi, maanaam dégg ni bon lañ ci am. Waaw, sax ñii niñ déggee mafhumu salaf, maanaam fahmu salaf niñ ko déggee moom dafa yàqu, ndax salafu saalix ci moom masala yi bëri duñ cee mos a dëppoo. Ah, nii rek salafu saalix yaakaar dañoo dëppoo, déedéet, masala yi bëri dëppoo wuñ ci, même usulul aqaid sax salafu saalix mosuñ cee dëppoo, te loolu dañ ko leeral insha Allah azza wa jalla. Waaye li ma ci ñor rek mooy Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya rahimahullah azza wa jalla daa wax ne jàng alxuraan yónnee am néew maanaam bokkutoon ci aaday salafu saalix. Ibnul Qayyim nee na bu kenn wax loola, ndax kenn xamu ci dara. Loolu xuloo bi sa digg Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya la, waaye paa man ak yow boo ma koy laaj dama la yebal ci sab sëriñ. Loolu mooy juróom-benneel bi wala juróom-ñaareel bi insha Allahu azza wa jalla.